Waxaat ci accident yi métti yi am ci kaw tali bi. Tey ji amal nañ ci réunion interministérielle ci njiitalul ilimaani jëwrin yi Ousmane Sonko nag daal di koy naqarlu, ne bokk na ci li ko waral oto yoo xam si daanaka waratuñoo daw ndax seen visite technique jaarul ci yoon. Loole bokk na ci itam takk der yi nga xam si ci kaw tali bi dañoo dëkk ci di leen ngëbal ay koppar, ñuy bàyyi kon oto yi ñuy jàll, def nu seen liggéey na mu waree. Loolee nag mu ni mbir la moo xam ni faw ñu daal di koy lijjanti. Kàddu Ousmane Sonko.
Femme yoo xam ne fii Sénégal dañoo tàmm di ko raayi ak di ko wiiri, ndax boo waxee ñu ne dafa sikkal diw wala dafa sikkal kuréel sàngam. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni corruption bi bokk na ci cause yi. Mun nañ ko dugal ci facteur humain, waaye bi ñuy wax facteur humain, kenn tudd ci corruption. Mais ki waroon def visite technique, xam ni pneu yi baaxul, warul daw, xam ni oto bi frein à main yi wala frein doxul wala lii ak lii ak lii, te mu ba ko mu dem, kooku dafa am responsabilité bu rëy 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 ci accident bi am. Ki ñu ne taxawal ci yoon bi di saytu, di contrôler oto, ñëw nga gis ni amul ay feu te mu ngi daw guddi, nga bàyyi ko mu dem parce que am na lu ñu la boxam jox la. Bu ñu nee oto boobu accident na, waroo lekk, waroo naan, ndax lu fa rot ci bakkan sa responsabilité ngi ci. Kon facteur boobu il faut ñu indexé ko, il faut ñu tudd ko. Ni ma ko doon indexé démb ak barke démb ba may nekk fa mu doon liggéey te mu am fa, noonu laa koy indexé ci bépp domaine ci réew mi. Réew gu la gën a néew corruption moo la gën a dox. Man bi ma déggee ñu ne ci région yi visite technique bi ci xool rek la, amul benn jumtukaay bu ñu mën a jëfandikoo pour def visite technique, waaye nit kee xool ne ah, cardan yi baax na, pneu yi baax na, lii ak lii baax na, loolu dafa doy waar. Jëm ci li ñuy wax infrastructure, mooy tali yi de manière générale. Yooyu càmbar nañ ko, déglu nañ nit ñi ñu wax.
Wàllu dem beek dikk bi salfaaño démb ci ngoon ba tey ji ci suba ci frontière yu Gambie, diir bu yàgg nag ñu daal di fay bloqué ñi nga xam si ñooy koy jëfandikoo. Ne nag faw réew mi, ñaari réew yi diggante Sénégal ak Gambie, daal di lijjanti boobule jafe-jafe laata leneen di ci am. Am na itam ba fii ay camion yoo xam si ña nga bloqué ca Kër Ayib ak Senoba. Abdourahmane Diallo.
Ay oto yu bari, sept place ak xeet gi ni mel ak ay particulier la ñu daal di bloqué ci jeudi bi ci Kër Ayib. Dañ leen bañal ñu daal di romb fi nga xam ne moom mooy biir Gambie. Léon Samba Sarr moom mi nga xam ni Casamance la doon dem, mujjantal ga dafa jël beneen yoon ngir mën a yegg fu mu jëm.
Dama xëyoon di dem ci Mbandi Balaan, waroon ko jaare Ziguinchor. Ma ñëw di duggee Gambie, ñu ne ñu oto Sénégal yi benn du ci romb. Bon, comme xamuñu kañ lay jeex itam, parce que de l'autre côté Gambien dañ bloqué woon, ñu mujj dellu ci wër jël Kaolack, wër yi jaare Tambacounda ndax mën a doxi suñu soxla.
Ci beneen côté frontière bi foofu tamit bloqué nañ fa ay oto. Malamine Camara moo.
Kaolack, wër yi jaare Tambacounda ndax mën a doxi suñu soxla.
Ci beneen côté frontière bi foofu tamit bloqué nañ fa ay oto. Malamine Camara moom Ndakaaru la doon ñëw, def na lu ëpp 10 waxtu ci Senoba balaa ñu leen di bàyyi ñu romb Gambie.
Blocage bi depuis dem ci guddi la, ndax bu njëkk ba camions yi lañ daan ñoo daawul woon traversé, mais bi yoon dañ cee boole auto particulier ak transport yëpp lañ ci boole daal. Ñu bloqué ñu foofu daal. Xam nga depuis boobu ba léegi, xam nga mënuñu fexe daal ba bàyyi oto, benn oto dem. Syndicaliste gambien yi pare ñoom ñoo bloqué oto yi, parce que nee nañu waa Sénégal tamit dañuy bloqué seen i oto quoi. Donc affaire bi daal noonu la fa demee, ñu nekk fa daal ci galère bi quoi. Finalement mujj naa jàll, ndax bi may wax yow maa ngi Kaolack nii, mais 15h30 lañ jot a jàll, parce que gars yi neen waaw, ñaari état yi waxtaan nañu, tekaan nañu affaire bi, mais affaire bi daal métti na trop quoi.
Mbir mi nag li ko waral mooy grève transporteur yi nga xam ni dañu bloqué camion gambien yi. Gambien yi ñoom it daal di jël ab dogal bloqué bépp oto bi nga xam ni Sénégal la jógee. Ci jamono ji nag particulier yi ak sept place ak xeet gi ni mel bàyyi nañ leen ñu romb frontière yi, waaye li jëm ci camion Sénégal yi ba léegi ñu ngi leen di bloqué.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Accident yi itam, rawatina màggal gi nu dëgmal, ñi nga xam si nag ñoo di ndaw yi nekkee fële ca diwaanu Mbacké, lëkkatoo ci ak conseil départemental ba, dañoo bëgg a tefi pexe. Su ko defee nag ñu daal di xool nu ñuy dimbalee waa Croix-Rouge, waaye itam ñi nga xam si ñooy saytu yoon wi ci màggal gi ñu dëgmal. Tey jii kon lañ doon waxtaanee lu ni mel ci teewaayu Papa Balla Gueye.
Tàccu yi di fësal lu tolloog 30 ci ay ndaw yoo xamante ne tàggat nañ leen, ñu bokk ci département bu Mbacké, ci lépp lu jëm ci geste premier secours.
Abdoulaye Ka mi nga xam ne moo yore kàddu ñi ñu doon tàggat, muy xamle ne loolee doon na njëriñ ci ñoom, rawatina ci nit ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaw ga.
Tey su amoon koo xamante ne nii ñëw nga brusque fekk mu accidenté, mën nga koo dimbali ndimbal goo xamante ne nii balaa sapeur di ñëw wala croix rouge di ñëw wala ay docteur di ñëw wala keneen di ñëw, moom da nga ko mën a mettre à l'aise.
Wàccaayu màggal gi ak jafe-jafe yi nga xamante dañ koy faral di nemmeeku, muy ay accident ak yu ni mel, Bassirou Sène di président conseil départemental de la jeunesse bu Mbacké, muy xamle ne tàggat gi dafay am njëriñ, rawatina bu ñu bëggee taxawoo ñi nga xam ne dañuy am ay accident ak yu ni mel.
Ba ñëw nañu ñu formé si ñu bëree bëri si ñoom ñoo xamante ni bis bu ñu demee aussi war a football wala yooyu yu ndaw ndawaan, incident yooyu bu amee, ñaanuñu ko Yàlla aussi, ñoom ñu xam nan lañ si taxawee en attendant ñuy am ay secours yoo xamante ni c'est des professionnels.
Conseil départemental de la jeunesse nag jamono ji mu taxaw temm bëgg fexe dooleel ndaw yi. Li muy laaj nag mooy jëwriñ ji ñu dénk ndaw yi mu gën leen a taxawu, jox leen bopp itam ak lépp lu jëm ci waajtaayu màggal gi.
Ñi ngi ci li ñu war. Maintenant dañuy lancer autorités yi, surtout le ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, que formation bu mel nii nga xamante ni ay daayira ñi ngi si, ay association ñi ngi si, donc culture dugg na, jeunesse dugg na, ñu mel nii bu jubatee lu mel ne màggal, ñu bañ rek jàpp ne màggal ministre de l'Intérieur, ministre de l'Environnement wala ministre des Transports ñoom ñoo yore cahier de charge yi. Dafa transversal li nga xamante ni moom la ñuy dund fii si.
30 ci ay ndaw nga xam ne ñoom la ñu tàggat ci geste premier secours. Li ñu bëgg nag mooy ñu daal di wéyal liggéey yooyee, su ko defee ñuy gën di mën a taxawu askan wi, rawatina bu ñu nekkee ci seen gox-goxaan yile. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Ñiy jël yoonu géej gi itam loole ba ci ñàkk seen bakkan yitteel na lool nguur gi, ba noppi itam daal leen di metti. Bi ci mujj di kon ay doomu Sénégal yu ñu gis ñu faatoo ci République dominicaine. Ki nga xam si nag moo di secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur ne loole ñu ngi koy càmbar, di ci waxtaan ak kilifa ya fa nekkee, waaye itam di gën a ñaax ndaw yi ñu moytu lu ni mel. Ab lël lañ doon amal kon fële ca Mbour. Amadou Chérif Diouf moom mooy secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Waaw, problème mu République dominicaine bi yëg nañ ko, ndax bi mu amee rek jël nañu contact ak autorité dominicaine yi. Man mii di wax ak yi, dem ci guddi waxtaan naak le sous-ministre chargé des affaires migratoires bu nekk République dominicaine. Waxtaan nañu, yónnee na ma dossier bi yëpp. Fi mu toll nii ñoom seen ministère de la Justice moo nekk di def enquête yi pour nee na ma incha Allah d'ici vendredi dina ma yónnee benn rapport bu leer nañ. Bu ko defee, à partir de ce rapport là, Sénégal li ko ci war yëpp incha Allah dina ko ci def. Sama ñëw bi lan moo tax mu am solo? Parce que déjà depuis ma ñëw awma contact direct ak Bawosi. Pour man dafa amoon solo ma ñëw gis leen, waxtaan ak ñoom, mais surtout dafa amoon solo ma ñëw expliquer leen la nouvelle vision du président de la République concernant politique migratoire, parce que lii xew ci dëkk bi en termes de migration irrégulière daf ñu métti au plus profond de notre cœur. Et amaana booy lu ci nekk ñu ngi koy def, mais ñun li ñu war ci liggéey dañ ko war a def. Di fàttali Bawosi rek pour tout ce qui est campagne de sensibilisation seen rôle la, waaye surtout bu xale yi ñibbisee ñu fexe ba xale yi xam ne seen dëkk la ñu ñibbisee, dëkk bu ñuy woowee Sénégal. Li ci war ci accueil, li ci war ak suivi ab lépp li ci war te Sénégal pare na defal leen ko. Am na outil yu bëri yoo xam ne amoon na fi yoo xam ne daawuñ ko utiliser ni mu waree. Léegi nag ñun suñ liggéey mooy outil yooyu yëpp ñu dajalee ko comme ça li gars yi naan ñuy xàcceendoo dóorandoo pour que mu gën a efficace, Sénégalais de la diaspora yi di ko sentir ni mu waree.
Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi, muy ñi amee ay parcelles ci diggante VDN 3 bi ak plage bi dañ koy ñàkk. Gouvernement bi du leen jox autorisation ngir ñu tabax ko. Te nag fi ñu ko nar a teg moo di lu kon sauvegarder domaine public maritime bi. Momath Talla Ndao mi secrétaire d'État à l'urbanisme et au logement ci yoon wi la ko waxee bi mu doon waxtaan tey ji ak Makumba Bey.
Gis nañ ne diggante VDN bi, maanaam tali bi ak la plage, def nañ fa lotissement, te loolu moom dinañ ci def suñ kéemtalaay kattan mantu nekk.
Mooy VDN 3.
VDN, maanaam VDN 3 bi, diggante tali bi ak plage bi, gis nañ ay maanaam lotissement yoo xam ne def nañ ko, te loolu aussi loolu jaaduwul, te loolu dinañ ci taxaw ba nga xam ne dara luy tabax du fa mën a nekk te du fa war waru fa nekk. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy def, jub, jubal, jubbanti, fexe ba nga xam ne nit ñi seen àq.
Ak seen yelleef ak aussi seen droit ñu respecté, mais aussi respecté li nga xam ne moom mooy domaine public maritime, nga xam ne ñëpp ko bokk, ñu protéger ko, aar ko, parce que ñun gëm nañ ne tali bi nga xam ne mooy VDN bi dafa war a doon une barrière de protection pour lépp lu nga xam ne moo jublu ci plage bi. Moo tax taxawaay boobu dinañ ci taxaw pour que loolu ñu jubbanti ko également.
Léegi booy jubbanti loolu, ñi jëndoon nga xam ne ay particulier lañ jëndoon ci diggante boobu, ñu jaayoon leen, seenu rafet njort taxoon ñu yaakaar ni mën nañ faa dëkk, ñooñu nu ngeen leen def? Da ngeen leen di wutal feneen wala?
Waaw, xam nga loolu yëpp saytu bi ñuy def, saytu bu xóot bi ñuy def mooy tax ñu mën a def ay arbitrage, parce que bu fekkente ne mbir mi dafa bëri yàqute yu bari, il faut que aussi bu ñu dajee waxtaan, xool ne lii ñii amoon nañ fi, jënd nañ fi, peut-être population lañ doonul ñoo xam ne dañ doon gis, mais ñoo xam ne ay kër kese la ñu soxla. Loolu boobaa arbitrage dafay am, nga taxaw organiser waat lépp, kii nekkoon na fii waru fi nekk, nga toxal ko feneen.
Momar Talla Ndaw tey jii moo nekkoon ganuk Makumba Bey ci émission Yoon Wi. Loolee ca lan ko cofe ca peggi géej googe abre woon na ay mécanicien yoo xam si fa la ñu nekkee, rawatina ca bande filao bu Géejawaay. Def nañ fa 20 at, waaye nag jox nañ leen kayit ne leen nañ fa jóge ci ni mu gënee gaaw, amul àpp. Lu gàtt gàtt kon 150 yoo xam si dañ fa doon liggéeyee dinañ fa jóge. Fi mu toll nag li ñuy sàkko ci nguur gi di ñaan itam ndimbal moo di ñu utal leen feneen foo xam si dinañ fa dem. Seydou Diallo moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Waaw, dañoo jot fi ay sommation de déguerpissement. Waaw, moo ñu jaaxal. Defal ñu ay sommation itam, c'est sans délai. Nous sommes des centaines, voire yor itam des centaines de jeunes yoo xam dañ fii dañ leen di former. Ñu jekki-jekki jóg ne dañ fi war a jógee. Ñun nag bañuñu, mais malheureusement dañoo amul fu ñu dem. Ñu jëkkee daaneel filao yi, am nañu jotoon a génn ba dem, ñooñu dellu suñu ba léegi. Fi dëkk bi toll nag, ñuy woo autorités yi ñu jéem a jóg ci mécanicien artisan de l'automobile yi, parce que fu ñu toog ñu yëkkati leen. Te c'est un monde boo xam ni xamuñu lu dul liggéey, di former ay jeunes au moment où ñu ngi wax ay boy yi dëgg ci gaal yi di dem di tukki, ñuy toroxal seeni patron yi. Xëccoowuñu nag lu ñu moomul. Nous sommes des républicains, xam nañu fi ñu nekk moomuñu ko, mais balaa ñu fiy jëlee ngalawaay nañ ñu utal fu ñu dem. Bon, comme état bi ñëw na, ñu am yaakaar ci ñoom. Bi ñu ñëwee nag arrêté nañu bandi filao yi, defoon nañu dinañu may jàmm ba problème boobu daal di régler. Donc normalement yaakaaroon nañ ne aussi balaa ñuy dégg ci benn mécanicien war nañu fexe ba am ay site de recasement def leen ko. Sénégal, c'est le seul pays bi nga xam ni la mécanique ne nourrit pas son homme, toroxal rek la ñuy def. Délai bi xam nga lan la? Nañu wutal ay site de recasement, ils ont les moyens de le faire. Buñ ko wutee yóbbu ñu fa, jàmm daal dina ñooy.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Amadou Ba mi jël deuxième ci élection présidentielle yi ñu weesu, ba tey di wëyal tukki nemmeeku yi muy def ci kanamu kilifa diine yi. Tey ji nag mu demoon ci archevêque bu Dakar, ca la daal di prox ndolo wax kon ci coow li jib ci réew mi ci muuraay jëm nag ci établissement scolaire privé catholique yi. La mu gis nag moo di réew mi ak ni mu bindoo, ku nekk kon nañ la bàyyi ak sa diine nga doxal ko ca nañu ko tëggee. Amadou Ba ci micro Ndongo Ka.
Monseigneur yàgg naa ko gis, xam naa ko bu baax it. Ñëw naa tàll ko loxo mu ñaanal ñu nekk, ma ñaan ko aussi mu ñaanal Sénégal. Ñaanal ko Sénégal pour ñu nekk ci réew moo xam ni jàmm ju mot sëkk. Ni ma koy faral di waxee, moom la ñuy dund.
Coowal muuraay li ci école catholique yi.
Waaw, non, yooyu ay coow la yoo xam ne dañ ko gaaw a dépassé, ndax am na yoo xam ne xamuñu ko ci Sénégal, am na yoo xam ni ñu ngi koy gis Sénégal, waruñu di ko faral di wax. Njàng mi am na nu mu organisé, école bu nekk am nga sa charte, ministère bi, gouvernement bi am na nu muy gisee. Je pense que yooyu nañu bàyyi rek ku nekk la nga nekk nga nekk ci ak na nga ko di ko dund, na nga ko bëggee. Loolu la ñu xam ci Sénégal. Yeneen yi ci des yëpp nañu jàpp ni rek xëy na wax la joo xam ni mën nañ ko dépasser rapidement.
Politique bi da nga joxe rendez-vous?
Waaw, dinaa joxe rendez-vous, ndax fii ci këru kilifa diine laa ñëw. Kon sama xalaat ci doxalinu politique du fii laa ko war a waxee, ndax dama ñëw seet si leen, defuma ko ci yeneen dëkk yi ma dem, donc du fii laa koy defee. Mais incha Allah lu ci mënti nekk jëm ci réew mi, mën nañ ci joxe sunu xalaat ginnaaw bi nga xam ne li ñuy def ñu pare nañ ko.
Kàddu yi Amadou Ba. Kaderlo, xibaar bi ñu fi dab léegi jëm kon ci gaalug loo ci gi suuxoon waxtu yi démb ca Ndar Géej ak li ci bees, ñaar ñoo xam si kon jamono ji yoon teg na leen loxo ba ñu nekk ci ab garde à vue, mu di kon Cheikh Taïbou Fall nga xam ni jàngalekatu alxuraan la, ak Abdou Khadre Fall di kon ki doon dawal googule gaalug looco. Ci fàttali, gaal googe kon ay taalibe la yaboon doon leen jéggil, am kon ñaar ñoo xam si.
Si dañ caa daal di ñàkk seen bakkan, ay xale yu jigéen lañu. Ñu wax ci màggalu Touba gi ak Hizbut Tarqiyyah nga xam si tey ji dañoo lëkkaloo ak ay école coranique, école yi alxuraan, ngir nag wàcce fa ay kaamil, 3000 kaamil yoo xam si wàcce nañ ko fa ni ki tey ji. Pape Mbaye Diaw.
Li jëm ci waajtaayu màggalu Tuuba gi nag, daayira Hizbut Tarqiyyah yi, comme ni mu koy defee at mu nekk, dañuy amal benn programme boo xamante ni dañ koy jëm ci njàngum xasida ak wàcce ay kaamir. Youssou Diop moo jiite daayira Hizbut Tarqiyyah.
Nii alxuraan dëkk see Touba tey ji, am na xale boo xam ne 9 at la am di tari alxuraan, tari bu sell. Loolu ñu war koo wan adduna bi, ndax loolu mooy gànjaru Sénégal. Ñun bu ñu puukare woo, nañ puukare woo lislaam, ndax mooy suñu cosaan, mooy suñu aada, mooy suñu ndono. Te it feek delluwuñ ci, jafe-jafe ak coono rek la ñu.
Ci bi nga xamante ni nag ci la ñëwoon ngir fekkee liggéey boobu, Serigne Bass Abdoul Khadre Mbacké yor kàddu xalif général des Mourides di rafetlu bu baax liggéey bi nga xamante ni Hizbut Tarqiyyah yi ñu ngi koy def.
Wane na ne li Serigne Touba wax ne suñ borom sarax na ma alxuraan, jaay na ma ko, may na ma ko. Waaye boo doon xool adduna sépp bam daj, yoonu murid li ci am ci ñu mokkal alxuraan amul fenn ci àdduna ba ci réew naar yi. Kon wane ne Serigne Touba moom alxuraan ak njabootam ni leen alxuraan yombe, ak lu àdduna jaxasoo jaxasoo, lu àdduna yàqu yàqu, alxuraan ni mu leen yombe ak ñoom dëgëri ci ñoom, nañ xam ne loolu wane na ne Serigne Touba moom alxuraan. Li fi tari démb wala tey ëpp na 100 nit, te ñëpp noonu lañ ko doxee ba bis soxla. Kon Serigne Touba wane ji mu wane ne suñ borom may na ko alxuraan, foo geesu gis daj ko, foo xool gis ko.
Màggal ak Tuuba, murit yi di ko waajal. Ci loolu nag, daayira Hizbut Tarqiyyah am ci programme yoo xamante ni dafa jëm ci wàcce ay kaamir, def ay symposium ak yeneen xeeti événement yoo xamante ni dinañ ko amal. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw ca boobule jot.
État bi tabax fi ay école ci biir dëkk bi, ndax nit ñi dañuy jóge fii di génn di jàngi ji Keere Mbay, ñii di jàngi Mbàkke ak cosaan yaag yam ànd lépp. Ma ne leen école français sëriñ bi terewu ko. Sëriñ Saliou waxoon na ko, nee woon na ambassadeur France bi, boo génnee sama kër bala ngaa doon ay maître école français. Kon sëriñ bi terewu ko kenn, mosu leen dégg sëriñ bi tere ko. École publique yi nag bañ ko fa tabaxee, Sëriñ Saliou ko tëjlu jamono xalaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kanamu ñëpp la. Booba ministère bu ñuy wax Kalidou Diallo moo fi ñëw ci Sëriñ Bara, wax ak moom ne ko dama bëgg ñu ubbi ko. Sëriñ Bara ñëw laaj ma ci, ba ma ca laajee ma ne ko Sëriñ Saliou de moo joxe woon digal nañ ko tëj. Keroog bu ngeen fàttali ko wala ngeen dellu ci archive, man mii maa def discours ba wane ne école français publique yi sëñ bi bëggul mu am ci dëkk bi. Ku ko bëgg nag, école privée yi bari na fi, wala yi ci wala ku ko bëgg a def nga génn dëkk bi. Waaye ñun nañ xam ne Sëriñ Tuubaa ba muy sëñ ci dëkk bi daa bokk mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub jaamukaay yàlla, waaye dëkkub daaray alxuraan la. Nañ xam ne daaray alxuraan ñun mooy suñ cëslaay, mooy suñ cosaan. Ku leen bëgg a dimbale nag, na leen dimbale ci njàngu alxuraan bi. Waaye école français yi, école publique yu ñu tabax ci dëkk bi moom, bay boo ñëpp génne ci seenum xel, ndax Sëñ Saliou woo ko tëjal boppam, tëye caabi woo ko jox ko ñeneen.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu daare ko ak JO yee xew ca Paris.
Benn doomu Botswana moo gagné finale 200 mètres ci góor ñi. Letsile Tebogo lay wuyoo, moom daal di jàll kon ci ligne d'arrivée bi, def 19 secondes 46, di record bu bees kon bu Afrique. Ki nekkoon ci ginnaawam ñaari doomu Amérique la, Kenneth Berek, moom mu def 19 62, ak Noah Lyles mi nga xamante ni kon moom lu yàggul moo nekkoon champion olympique bu 100 mètres américain bi, kon am médaille de bronze ci course bi comme ni mu amee woon ca Tokyo ci atum 2021, def 19 70. Bi mu noppee nag, fédération bu athlétisme bu États-Unis génnee na bataaxal pour wax ni dawal ka kuréelam boobule dafa amee Covid 19 lundi, tax na kon dafa àndaale ak feebar bi daw bi gis nañ ko bi mu jeexee sax dafa tëdd, gars yi ñëw évacuer ko. Waaye jàppale ni kon Letsile Tebogo li mu def rëy na, dugg ci histoire athlétisme réewam waaye tamit bu Afrique, ndax sprinter africain musul gagné lii di 100 mètres wala 200 mètres ci Jeux olympiques. Moom mooy kon ki njëkk, moom 21 ans la am. Jàppale ni kon bi mooy benn médaille d'or bu réewam am ginnaaw médaille d'argent bi ñu amoon ci 800 mètres, Niel Amos amoon ko ci atum 2012, ak bronze bu relais.
4 fois 400 ci atum 2021. Kon moom ndaw bi di Letsile Tebogo dugg ci histoire athlétisme bu Afrique, nekk africain bu njëkk bu gagné 200 mètres ci Jeux olympiques, Sëñ Saliou.
Football ci góor ñi, Maroc ñoom médaille de bronze la ñu am.
Ci ñoom champion d'Afrique ci wàllu moins de 23 ans yi ñoo daan ci match de classement tey Égypte 5 bal ci 6 bal ci dara, 6 buts à 0. Final bi kon ci wàllum football ngir or bi nañ ko xëccoo suba ci ajuma ji bu 16h jotee diggante France ak Espagne. Ci basketball lañuy waxtaanee, Sëñ Saliou, ak lii di góor ñi ak final bi nga xamante ni moom dina dox diggante France ak États-Unis. Américains yi ñoom tey la ñoo wëlbati carte gi ci demi-finale bi doxoon seen diggante ak Serbie, ndax Serbie moo leen mëne woon ci score bi ci ñetti quart-temps yu njëkk yi. États-Unis ci quart-temps bu mujj bi daal di wëlbati mbir bi ak kii di Steph Curry daal di dugal 36 poñ, 36. Kii di LeBron James moom it wane boppam, def li ñu naan triple double, ndax dafa am 16 points, 12 rebonds ak 10 passes ci match boobule di match bu doy waar. États-Unis gagné 96-91. Ñoom États-Unis dinañ daje ci final bi ak France. France moom tey dafa daan moom it mbetteel la champion du monde du Allemagne, daan leen kon 73 à 69. Samedi kon bu 19h30 jotee, final bi ci wàllum basket ci góor ñi ci JO yi, France États-Unis lay doon. Affiche boobu moo amoon ca JO 2021 ca Tokyo. Boobu nag américains yi ñoo jëloon ndam li. France bi yoon dinañu am seen public ngir jéem a kon défier équipe bu Amérique, bokk kon équipe bi gën a mag ci histoire kon Jeux olympiques. Basketball ci sunu réew, dinañu jongante samedi final Coupe du Sénégal ci góor ñi. Guédiawaye Basket Academy moo ci daje ak AS Douane. Entraîneur kon équipe finaliste yi nee nañu suba ci suba si nañu amal ab conférence de presse ci siège bu Fédération sénégalaise bu basket fële ca Stade Marius Ndiaye.
Youssouf Bodian, Issa Hayatou génn na àdduna.
Moom nag ku ràññeeku la ci football bu Afrique. Nee nañ tey arrêt cardiaque la amee ca tey ci ngoon ci hôpital américain bu Paris. Moom nag Issa Hayatou fa la doon fajoo ci weer yi yëpp. Jàppale ni doomu Cameroun bi jiite CAF lu ëpp 30 at, am rôle bu am solo bi mu amal ci kon sukkaliku football ci Afrique. Donte sax Issa Hayatou tamit toogam ci CAF jot na fi jur ay coow yu bëri. Ndongo Ka di ñëwaat ci jaar-jaaram.
Ba bi muy faatu, Issa Hayatou nekkoon président bu conseil d'administration bu Académie nationale de football, di poste boo xamante ni kii di président bu Cameroun di Paul Biya moo ko fa tabboon. Issa Hayatou juddu ci 9 fan ci weeru août ca atum 1946 ca Garoua, nekk ci réewum Cameroun. Moom nag mënees naa wax ni ku ko xam ku ne ci monde football nga ko xamee, ndax lu ci ëpp nag ci dundam mi ngi ko jagleel lii di football africain. Moom mi fi nekkoon président bu Confédération africaine de football diirug 30 at, daal dinay jóge ci poste boobee gannaaw ba ka malgache bi di Ahmad Ahmad gagné nag ci lu bett ñu bëree bari ca atum 2017. Issa Hayatou daal dina fi jiite tamit lii di FIFA diggante 2015 jàpp 2016. Loolee gannaaw ba kii di Sepp Blatter daal di tekkee ndombal tànkam. Bokk na tamit ci jaloore yi gën a mag ci mu daal di def ci wàllu football, moo di moom Issa Hayatou fexe na nag ba lii di Coupe du monde ñu daal di koy organiser fii ci Afrique ca atum 2010, mu doonoon ndajem football boo xamante ni ma nga amee woon ci Afrique du Sud. Issa Hayatou tamit mënees naa boole ci jéego yi mu daal di jox football africain bi, moo di li mu fexe ba taxawal nag lii di champion africaine ci atum 1997. Moom Issa Hayatou moo tax ba CAF bi nga xamante ni 50 membre ak juróom la daal dee am, daal dee gën a gis boppam nag ci ni muy doxee ak ay koppar yu takkoo takku, ndax li nga xamante ni moo di droit TV yi, donte ni nañuy séddalee nag yi la koppar, lu ci bëri ñi nga xamante ni dañ ko daan diingat daañu si juboo ak moom. Waaye bu dee ko wax li wax la ca des, moo tax Issa Hayatou ak taxawaay bi mu amoon ci football africain du lépp nag lañu mën a duut baaraam daal di ko ci baraawu, ndax am na ci lenn ci ay dogal yu mu daan jël daal di indi nag ay jiixi jaaxa, lu ci demee ni ki CAN 2010 ba doon am ca Angola ak la mu bañaloon nag équipe nationale bu Togo ngir daal di décaler nag seeni match. Loolee gannaaw ba équipe boobee jógee nag ci fusillade boo xamante ni daal dina ci amee ñaar ñu daal dee ñàkk seenuk bakken ci seenuk délégation, taxoon nag ba équipe bu Togo daal dee gedd boobule CAN. Waaye taxul Issa Hayatou daal dee bàyyi, ndax jaaral na ko ci CAF ba daal leen dóor ay daan, muy suspension bu diiruk 4 at. Didier Drogba tamit daal dinay laale ak Issa Hayatou. Loolee ci mbiru Ballon d'Or africain bu 2017 la woon, fekk Drogba moom amoon ni jafe-jafe ngir mën a ñëw nag teewe bi la cérémonie, taxoon sax ba kenn mujj koo Jox nag bi le trophée daal di tàbbi ci loxol malien bii di Frédéric Kanouté. Jacques Anouma nekkoon kenn ci kóllëre yi Issa Hayatou ca CAF, moom it daal dinay laale ak moom loolee gannaaw bi nga xamante ni dafa bëggoon samp nag candidature am ngir jiite nag lii di CAF, waaye taxul Issa Hayatou daal di ko ciy bàyyi ki nga xamante ni moo di président bu Fédération ivoirienne de football. Waaye ak luñ ko mënti waxal, moom Issa Hayatou mi faatu nag ci bi muy am 78 at, day wéy di des di doon kenn ki nga xamante ni football africain daal dina koy jaral lu ne ngir mu mën a jëm ca kanam.
Donc ka ñu dem ca Richard Toll waxtaanee kon ay sey doon jongante ab tournoi bu ñu tuddee tournoi de l'entrepreneuriat, ki ko gagné di ASC Gallo Malick. Waaye nag occasion la woon ngir fexe ba jàppale ASC yi ñu mën a am financement, su ko defee ñu mën a doxal bu baax seeni nawetaan. Ñu déglu kon ki initié tournoi boobule di Abdou Khali Mbeng ci micro Mamadou Diagne.
Dañuy gis ni ASC yi li topp seen gannaaw dafa bare, surtout les jeunes qui ne travaillent pas. Ñu bëggoon aussi mettre leen en place pour mën a waxtaan ak ñoom ni leen: ah, yéen kat, organisation bi ngeen yor mooy ONCAV, li topp seen gannaaw gisuma benn organisme bu ko am ci Sénégal. Donc nag ñu bëggoon profiter dans ce sens, mettre leen dans de bonnes conditions, orienter leen, expliquer leen foo leen war a mën a jaar, noo leen war a mën a def ba am accès au financement pour mën a liggéey, liggéeyloo ñi nga xam ne ñi ngi seen gannaaw te jàppuñu ci dara. Bu ko defee, non seulement di ngeen am xaalis, di ngeen liggéeyloo ñeneen tamit. Beneen bi, bu ñuy xool jëlee par exemple ASC yi nekk Richard Toll, on a plus de 35 ASC. ASC bu si nekk bu amee benn projet, créé nañ directement 35 emplois. Beneen bi, ASC yi subvention municipale la ñuy am. Par exemple à Richard Toll, seen subvention, je pense bien que c'est 300 000 francs ak les recettes de match. Mais 300 000 francs boo si fayee 10 jours seen démission, mais bu ñu liggéeyee tuuti, réfléchir rek, war nañu mën permettre loo xam ne dañuy am suñu xaalis au quotidien. Bu de ce fait, bu championnat démarré, du ñu am problème.
Saliou, ASC Baba Garage ñoom door nañu nawetaan bi.
Commencé gul, waaye léegi rek damay kii de football yi, incha Allah.